Waaw, gis ngeen ko noonu, ñu nekkoon ba tey ci taxawaayu géwél ci àdduna. Gis ngeen ko noonu, muy loo xam ni débat bu yaatu lay doon, incha Allahu rabbi. Ajaratu
Mbayang Seck.
Mbayang Seck fas yéene di leen ko defal tous les 15 jours. Bu dee neex na Yàlla, yàlla na ko Yàlla may wér ak tal gi ak kattan gi, muy toog fii wax leen rôle bi nga xam ne mooy rôlu géwél, taxawaayu géwél ci àdduna, ndax dafa nekk lu yaatu. Léegi parfois sax da ngay gis géwél, soxna si, ñu naan kii dafa lakkale.
Waaw, kooku xamul boppam.
Dafa fàtte.
Géwél bu xamee boppam, géer du la jéppi. Xanaa xamoo ni mayu jéppi moom la ñuy delloo yomal xiyaam. Waaye taxawaayu géwél ci àdduna, sama papa daana ma wax naan ma sa maam da daan fekk ñaar ñu xuloo, toog 2 at duñ tuddante, mu daal di jënd ñaari paquetu tàngalam, dem ci ki mu jëkk a dem, salaamaaleykum, ñu ni ko maaleykum salaam. Mu ni dama doon jox rek tànk yiw. Ñu ni ko toogal. Mu daal di wax ni ko diw dee ma yónni ci yow, nee na yow de ni ngeen def neexu ko, metti na ko tey ba ca kanamu Yàlla, naqari na ko, jubóog yow la bëgg, ànd ak yow, yéen a bokk lépp. Paquetu tàngal bii nag moo la ko jox, moo la ko neexale pour bëgg rek jàmm, bëgg ngeen juboo, bëgg ngeen ànd, bëgg ngeen bokk ndey bokk baay. Kooku ni ko jërëjëf, def na lu rafet, dinaa ko ci fekk si bu soobee Yàlla. Mu dem ca ka ca des ni salaamaaleykum, ñu ni maaleykum salaam, ñu nuyoo jàmmante, ñu ni mun leen man Amadou Seck, man tubaarkàlla de, xam nga lu ma tax a jóg? Ah, tànki jàmm rek ma tax a jóg. Ñu ni ko toogal. Mu ni ko diw dee ma yónni ci yow, nee na tongoo gi ngeen tongoo 2 at Yàlla metti na ko, te tongoo ko ci dee dem safara. Mu metti ko lool, mu koy xalaat di ko jooy guddeeg bëccëg, jënd tàngalam ji nag jox ma ko, ni ma loo mën a wax ci wax ju rafet yow Amadou Seck, ndax kat taxawaayu géwél ci àdduna mooy seen rôle, yéen lii mooy seen rôle. Daal di ma koy wax, moo tax ma ñëw ci yow. Ah, daal di koy jox tàngal ji. Kooku ne alhamdulilahi rabbil alamin, nii de bëggoon naa ko waaye mënuma woon, réyoon naa sax rëy goo xam ni damay dem di ko juboo ceeg moom, waaye segam yow mii doon suñu géwél dox nga lii, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf. Bu soobee Yàlla dinaa mel ak moom ni mburoog soow. Bu ñu gisantee, bu ñu xëyee, bu ñu gisantee ca jàkka ja, ku ne da ngay kott sa morom, wala ñu gise ca daayira ba, ku ne kott sa morom, wala ñu taje ca teen ba, ku ne da ngay kott sa morom, fóon fi, fóon fi. Dinañ dem sax ba rootalante, kenn rootal yóbbul morom ma, kenn rootal yóbbu morom ma, lépp rôlu géwél. Kon géwél taxawaayam am na solo ci àdduna. Géwél moo gën ci géew. Gis nga bu jàng amee sax wala programme màggal yu gàmmo yu mag yi, géwél yi bu ko publicité wul du jaar. Géwél boo amee saw xew, boo ko joxul géwél mu yëgle ko, doo bari ñu la wuy si de. Géer mënut a yëgal boppam, yëgleel boppam. Te géwél ngay àndal ci xew, la nga fa def, la nga fa joxe, la nga yebbi, géwél moo la ko mën a seedeel. Mais géer mënut a dem ba ñëw naan ay la ma def, ay la ma joxe.
Mais aussi seet nañu ne donte da nga am xaritu géer, bu ngeen doxee ba am njaboot, ba njaboot gi bëggante, du dem.
Du dem.
Déedéet, parce que dañuy ne du sa nawle. Géer bi day ne du sa nawle, wala géer bi mu ne kii du sa nawle. Lan moo waral loolu?
Loolu am na ñu koy def, mais am na ñu ko dul def ba tey. Am na ñoo xam ne man mii goro géer laa am te géwél laa. Sama mag ba ma bokkal ndey ak baay am na ñaari goro géer. Sama beneen mag bi nekk Cees am na ñaari goro géer.
Est-ce que jàppoo ne ñàkk a xam moo waral loolu?
Déedéet, xam nañ ni géer la. Ñoom it géer ñi xam nañ ni kii géwél la. Bi ñuy commencé nag, géer ñi xam nga, est-ce que xam nga ni géer ñi ñooy sikkal géwél yi lu ci bari?
Moom laa lay wax.
Géer ñi ñoo naan kii géwél la, duma ko may sama doom. Mais géwél bañul, géwél melul noonu.
Moo tax ma la est-ce que ñoom géer yi ñàkk ñu xam ni lan mooy géwél? Géwél du loo xam ni dañ ko doon daw ci àll bi, wala fan la turu géwél soqi ko? Est-ce que du loolu moo tax ñuy daw géwél?
Parce que boo gisee ñuy daw géwél, li ci nekk bari na sax, ndax am na géwél yoo xam ne dañuy dagg sa baatu mbubb di la woyaan. Géer ñi dañ leen di jéppi.
Ak bu ma amee doom day bare wax.
Ak wax ji géwél bi. Géwél dañoo bari wax. Looloo tax yu bari géer di bañ géwél. Waaye bu ñu duggee ba ca biir, den xam ni géwél noble la de. Géwél mën na jabar, géwél dina tere jabaram, Géwél dina sagal jabaram. Géwél dina dafa, xam nga géwél dafa ñaare dañu bari tiitar nag.
Géwél.
Fu ñu toll dañu bëgg seeni jabar di sañse.
Waaw.
Seeni néegi jabar di baax, di lekk lu neex. Lu ñu am ñun géwél, lu ñu ñàkk nag lekk ñu ko xañ.
Moom kay da ngeen di lekk yàpp di.
Yàpp moom, di naan meew.
Waaw, waaw.
Tubaarkàlla maasàllaa, ceeb bu nuy ngéwél, bin bin ngéwél, jal jali ngéwél, nemm li ngéwél.
Mais lu tax géwél duñ togg añ, lu dul bu ñu xëyee dañuy xool naan kër diw xew a fa am dëj wala ngénte wala sarax, ba tax na siwo la ñuy gàddu di ko yóbbu ci xew yi? Lan moo waral Leen koy bàkkee?
Du ñëpp. Du ñëpp. Am na loolu, du ma ne amul, mais am na nag. Mais am na géwél yoo xam ne duñ ko def de. Man de gis naa géwél yoo nga xam ne bu ñu doon xew am ci mbedd mi sax dañu togg seen añ. Man damaa am sama géer gu doon xew, ma dem togg fa, mu tibbal ma, samay doom ni ma dellul tibb bi. Suñu kër yaay, suñu papa tàmmaluñu ay tibb, fii kenn du fi indi tibb. Ca laa gëjee jëlee tibb di ko yóbbu sama kër, te géwél laa. Duma dem xew ba yóbbu bool mbaa ma yóbbu ndab. Samay géer ñi may déglu xam nañ ko, xam nañ loolu ci man, te am naa ci samay moroom yu mel ni man. Boo nee benn nag léegi, ndax nit ñi léegi nag dañoo dégg wax yi, dañoo civilisé léegi. Géwél yi dañoo civilisé léegi de.
Ajaratu Mbayang Seck, ñu jël ki ci ligne bi, xam naa ni question lay indi.
Waaw, soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu soxna Mbayang. Dafa am benn question bu ma ko doon posé rek, dama ko bëgg a laaj ci diggante géwël ak ràbb, lan mooy seen différence? Loolu laa bëgg a xam pour soxna Mbayang tekki ñu ko, ñu mën cee xam lu bari.
Jërëjëf, ñu ngi santaat Yàlla ba tey, di julli ci yonent bi.
Salaam salaam.
Loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar, parce que ràbb mooy ñi nga xam ne dañuy yor seeni ràbb di létt, di jaay, di ñaw. Sër yi nga xam ne moom la sëri ñaw yi, ràbb yi ñoo koy ñaw. Demal ba Jurbel di nga gis ràbb yi di fi ñaw foofu.
Waaw.
Ay sër.
Ak ngaay.
Ak ngaay, ràbb yi ñoo koy defar. Ak di létt, létt bu rafet boo gis ràbb ko létt. Waaw, ràbb moom boo gisee am na ñépp ay ràbb lañu woon, ñépp.
Ñëpp comme ñan?
Ñépp dafa bari woon ay ñoo xam ne dañoo nekk ràbb ba yàgg ñu no, déedéet, géwél. Géwél yi boo gis am na géwél yoo xam ne dañuy doon ràbb. Boo gisee ñu naan la ràbb rek, géwél bu tuub la. Ràbb, géwél bu tuub la.
Kon kay géwél daa yàgg bëgg lu yomb.
Géwél dafa bëgg a yàgg bëgg tëgg, woy, fecc.
Géwél lu yomb la yàgg bëgg, loolu ngay wax. Ndax toog di létt ak toog di ràbb.
Waaw.
Temps lay jël te coono la.
Coono la.
Te nag.
Mais nag wax ko gën a metti de, wax moo gën a metti toog di ràbb. Toog di ràbb ak di tëgg, ah, moo ràbb ko gën a sedd. Géwél yi nu bëgg yombul de, lu jafe lañ bëgg, lu neex, lu nit ñi bëgg, lu àddina bëgg, lu Sénégal bëgg, loolu la géwél yi bëgg.
Léegi bu ko defee maanaam mën nga am yaayu ràbb, yow nga doon maanaam am papay géwél.
Benn la.
Te benn
ràbb ak géwél kenn mënu leen a xàmmee. Kii day létt, kii di tëgg rek, mais benn lañu. Benn famille lañu, benn lañu, benn lañu, dañuy sëy ci biir di sëyante. Kii ràbb la amatul sax, amatul kii ràbb la amatul, ñépp géwél lañ leen di woowee léegi. Léegi amatul kii ay ràbb la de, léegi ñépp géwél. Géwél yi moom ñépp ñépp roy nañ leen ba ba tubaarkàlla.
Lan mooy Maabo?
Maabo mooy tëgg rek, tëgg la rek. Maabo tëgg la. Maabo mooy xeetu tëgg rek.
Ok, bokkul ba tey ak.
Bokkul ak ñeeño. Maabo ba tey bokkul ak tëgg. Ndax maabo du tëgg, du tëgg or, du tëgg urus, mais maabo la.
Yow yéen.
Maabo saaru lawbe la. Maabo dañ daan jaay ay gën di ko tabax, di tabax ay gën, di tabax ay ndaa, ay njaq.
Njaq.
Ndaa yi daan naane.
Waaw.
Maabo ñoo ko daan defar. Andi cuuraay yi, maabo ñoo koy defar. Foofu la wuuteeg tëgg. Ñii dañuy tëgg or, ñii di tëgg lal, ñii di tëgg ay sees yi, mais maabo moom ay ndaa lay defar ak andi cuuraay li.
Ñu dellu Ñu dellu si tuuti ci Ajaratu Mbayang Seck.
Ñooñ ñooy maabo.
Kan mooy Ajaratu Mbayang Seck?
Ajaratu Mbayang Seck nag mooy Mbayang Seck mi nga xam ne tubaarkàlla maasàllaa, maa ngi juddoo Pikine, yaroo Pikine, waaye sama fii nag laa màggee, Cees gi. Ajaratu Mbayang Seck mooy ki nga xam ni Ngaala Moori sama maam dafa taasuloon jinne ya. Kookoy Ajaratu Mbayang Seck.
Ban taasu la ko taasuloon? May ñu ci.
La ilaha illallah. Ngaala Moori da daan def semaine bu jot mu dem ci benn koñ woyal leen, ndekete jinne ya dégg nañ ko. Jinne yi ñëw ca koñ ba, ca dëkk ba mu dëkkoon, kër Ibra Gueye, ni ko Ngaala Moori de dañoo nekk nit de, dañoo bëgg bu guddee nga ñëw taasul ñu.
Guddi jot, Ngaala ànd ak i gàngooram, ñu ni ko dëkk sangam la, na nga ñëw. Ngaala ay tamaam dar ko, yépp dar ko. Ngaala ñu reyal ko xar mu yendu fa, fa la yendu sax nag ba ngoon. Ñu reyal ko xar yeeg béy yi, Ngaala añ ba suur ak i bokkam ak ñi muy àndal. Ñu ni ko guddi gi nag, tubaarkàlla maasàllaa, ba ñu reeree ba pare, ñu reer, mbàngo ji rëkk, baara mbay yi tubaarkàlla, dagañ ji rëkk, wuran gin da wuran gin da wuran gin da wuran wuran dangi dagin, tama yi dal. Ngaala daal di sàllar ñu ko rek. Ni ma Moori Madun Ndaam, Ndeela Combaan ki bàkk dabe sandang ci dëkk bi. Ko fi baax jigéen a la jur, nañu sandang ci dëkk bi. Sandang
ci dëkk bi.
Ko fi baax jigéen a la jur, nañu sandang Ministre bi jigéen a ko jur, nañu sandang Avocat bi jigéen a ko jur, nañu sandang Journaliste bi jigéen a ko jur, nañu sandang Yaayay boo mooy nàmpal, mooy dab ay bànneex.
ci dëkk bi. ci dëkk bi. ci dëkk bi. ci dëkk bi.
Jigéen ñaa ngi ca waar wa, jigéen ñaa ngi ca waañ wa, jigéen ñaa ngi ca bureau ya, ëmb juróom-ñeenti weer, fukkeel ba xaw laa gaañ. Ay sandang ci dëkk bi. Ko fi baax jigéen a la jur. Ñu tàccu. Ñu ni Ngaala Moori, Ngaala Moori toj na fii, Ngaala Moori toj na fii. Jigéen ñi ku ne indi mbubb. Ngaala jekki ba yàgg rek xool, gisatul kenn, gisul àll bu kese. Jinne ji jekkiwaat génn ni ko: Ngaala Moori, bul tiit, bul raf, bul jaaxle. Say sët, say sëtaat, den mën a woy, den mën a fecc, den mën a taasu, den mën a tëgg. Tubaarkàlla maasàllaa, den may lu leen, dina am wërsëg boo xam ne fu ñu dem dañuy saf ñooña. Yow maa la ko, yow Ngaala, man jinne, jinne la, jinne ngay waxal, maa la ko defal, maa la may lii nga laal nag, doo tiit, doo jaaxle, doo am dara du la dal, maa la may loolu. Saa maam Ngaala ñëw ak i sabaram ki jànjoo, jànjoo leen, taaj papaam, wax ko lépp, ni ko papa nangam ak nangam, jaar fa fa ñu jaaroon ak yëpp. Kookoy Mbayang Sekk, kooku mooy Mamori Madou Ndaa, Amadou la sama baay tudd. Samori Ndeela Mbaar la baayam tudd, Safi Ndeela Mbaar, Ngaala Ndeela Mbaar, ñoo bokk ndey ak baay. Ak Njaga Majigéen Fall, Biraan Fari Gàdd ma sin dem ba góor maa ñoxor ko du làmbaat mbay jigéen ba. Untuma moo rek, jege ñu ma moo rek, Mamori Madou Ndaam Ndeela Combaan ki bàkk dameel. Waaye Astu Busa la sama yaay tudd. Samba wa Mbaar Géey la baayam tudd. Maguette Kurongom, Makoddu Kurongom, Amar Kuro Kurongom, Mbaar Géey Kuraat Kurongom, Kurongom àjjuma Njóogu bee maa pàtte Demba Koddu ma ca Banjul. Waaye nag Mareema la yaayam tudd. Jaal Mbuub ak Jaal Caam, jaal ma ca ayre, jaal moor ndimb sali joor. Tey bañ géwél bu war ndimb sali joor, jaal Màkka àllaa ga ñëmbul, ndënd kumba géej, saafaal géej, mayel beer géej. Xam nga ko ma bokkal ndey ak baay? Ajaratu Daba Sekk mi jooy ca noppeegul. Yaayi Ami Sekk ak Isma ak Moustapha. Xam nga ko ma bokkal ndey ak baay? Ajaratu Ndey Sekk mi daw Safa ñaari yoon. Yaayi Moussa Paté ak docteur Ngañ Mbay ak tubaarkàlla Gosila Mbay, tubaarkàlla masàllaa, ak Adama ak Awa. Kooku laa bokkal ndey ak baay. Xam nga ko ma bokkal ndey? Ajaratu Njaañi Sekk, yaayi sëñ Baara Mbàkke, Baara mu sëñ Afiya, sëñ Afiya mu Sëriñ Fallu. Kooku laa bokkal yaay. Sëriñ Fallu mu Awa Buso, Awa Buso Mati Ñang, Mati Ñang mbokk baayam Afiya ma Demba Maram yaat ma, bàyyi Safeetu Aram Bonko, Ngañ Faama ak Amar Faama daanu Yaasin Njaay, Seyna bu Soxna Ñang. Kii mooy Mbayang Sekk, bëgg Fallu. Te it nag li ci 11, sama maam bi jur sama yaay moo jëkk a ànd ak Sëriñ Babacar Sy ca Tiwaawan. Samba Awa Mbaar Géey moo jëkk a ànd ak Sëriñ Babacar Sy ci Tiwaawan. Mu lijaasaal ko, lijaasaal ay doomam. Sama nijaay Amaat, sama nijaay Mbër Faas, ku ci nekk Seydi Asmaalik dalaa lijaasaal. Kookoy Mbayang Sekk. Tubaarkàlla maasàllaa, ma taawloo nag Safi Si, sama taaw bi ci Hollande, di dagg buumu gàcce yi. Ak gañ siri ma doon woo léegi. Tubaarkàlla maasàllaa, ak Raki, ak Adja Mbeen sama caat mi, ak Sëriñ Fàllu Si mi nga xam ne ma nga Allemagne di dagg buumu gàcce yi. Ñoo ñooy samay doom. Ak Kuddeeg Daba. Damaa xaw a jaboot nag, maasàllaa. Tubaarkàlla maasàllaa, laaw la cat. Kookoy Mbayang Sekk, ki nga xam ni ku bëgg boppam, ku fonk li mu doon, ku noble, ki nga xam ni samay géer gu ma àndal, samay géer dañ koy wax sax, la ngay sañse laay sañse, la ngay sol laay sol. Man su ma gisee dama géer gu géwél buy soli sagar, dama lay mere. Damay bëgg géer géwél di sañse, ndax ñun géwél ay noble lañu. Ñun géwél danoo war a fonk suñu bopp. Ñun géwél danoo war a xam ñooy kan. Géer bala laa may sax nga jekk sañse, boo solee sagar lu 20 la lay may. Waaye boo sañsee, dalay may lu bari. Kon tubaarkàlla, kookoy Mbayang Sekk.
Macha Allah, dégg ngeen ko noonu, muy présentation bu am solo, ndax wax fa nga bokk sax day dalal xelu nit. Donc macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla yokk njaboot gi, ñu gën a am jàmm fa ñu nekk.
Amiin, amiin, amiin.
Ajaratu Mbayang, lan ngay dox teg ci loxo nit ñi beneen émission, incha Allahu rabbi?
Tubaarkàlla, macha Allah, di santaat Yàlla nag, di la sant nag si saa wandi Kumba, ndax riir mi, riir mi, ngelaw li, coow li, coow li yow la si, ak sa directeur bu ñaawul bii, ak caméraman bu ñaawul bi nga xam ne nag moo ma ko dëpp rek sama kanam gii nag, tubaarkàlla, mel ni courant bu coupé, mu dëpp ma ko te xoolul gisul. May ñaan ci Yàlla émission bi Yàlla na law.
Amiin, amiin.
Yàlla na sikki ni diggu bi suuna, Yàlla na law ne dinaat télé bi, Yàlla na law, Yàlla na gën a siiw ba mel ni télé yi nga gis ci Sénégal yépp, Yàlla na dem fu ne ci àdduna télé bi ak borom ak képp ku ci nekk di ci liggéey. May teg ci loxo nit ñi nag, émission bi dañ koy doog a door, dañ koy doog a ubbi, waaye ku ci am sa xalaat bu rafet, ku ci am loo ci war a wax ci Sénégal, àdduna bépp laa woo. Woo naa àddina bépp, woo naa góor, woo jigéen, woo mag, woo ndaw, woo ñépp, ndax xel pusa la, xale dina ko for, mag dina ko for, xale yu ndaw yi sax woo naa leen. Ku ci am sa xalaat ci rôlu géwél nga baaxe ma ko. Waaw, bii commencement bi rek, ñuy santaat Yàlla, di jul ci yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaanal borom rajo bi ak borom télé bi, Yàlla na ñu am 100 at yu ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, te Yàlla may ñu ko ñu duggee ceeg ba àggale ko si. Loolu daal laay teg ci loxo nit ñi ak di leen ndax nag ni rajo bi rajo bu bees la boo xam ne mi ngi fii ci Thiès. Ku bëgg programme wala nga bëgg a déglu lu am solo wala lu am maanaa wala nga bëgg a gis sa bopp, rajo baa ngi nii, ubbil nañ ñépp bunt yi, Sénégal gi. Wasalaam.
Macha Allah, muy Ajaratu Mbayang Seck, mu wax lu am solo. Émission bi nga xam ne incha Allahu rabbi yal na ko Yàlla may wér ak wérle, mu di ko mën di ko tal ba di ko def tous les 15 jours, bu ne 15 jours ba saa yu 15 fan yi nekk ci weer wu mu mën a dajal, incha Allahu rabbi fii la koy defee. Émission bi lan la? Émission bi mooy lan mooy taxawaayu géwël ci àdduna. Taxawaayu géwël ci àdduna fii lay xewee. Mbokk yi, ku ne xam na ni géwël moom boo waxee sax léeg-léeg sax problème day am ci géwël, géwël, mais defe naa ne tey jii am na ñoo xam ne seen xel leer na ci lan mooy géwël, lan mooy géwël, turu géwël fan la jógee. Ku ne xam na ni géwël du lu Alxuraan bind, du dara. Kon duñ ci gënee xuus ci lan xam lan mooy géwël, ba tax na suñu ñenn ci yéen mbokk yi boo waxee ñu naan duma ko may géwël, kii géwël la, kii lii la, kii lee la. Loolu nga xam ne war na fee mën a bañ, ndax defe naa ni génn, soxna si, léeg-léeg nga gis sax ku génn diine. Ah, génn diine, mais kon génn xeet moo gën génn diine.
Dëgg la. Dangay gis ku génn diine ànd ak koo nga xam ne sax tubaarkàlla macha Allah du géwél waaye du leneen.
Mais loolu lay wax.
Ñu yegg ca.
Donc génn xeet.
Génn xeet
moo gën génn diine. Donc loolu moo fi nekk mekk gu metti goo xam ne boo waxee ñu naan non, non, kooku dëgg la, kooku jaam la, kooku lii la. Te fekk na vraiment am na ci loo xam ne bu taxawoon noonu loolu la ñuy jël sax bàyyi géwél beeg tëgg beeg yooyu. Mbokk yi, na leen delloo suñu xel ci Yàlla, te xam ne ay xeet, géwél, tëgg, lenn lu ci nekk boo ko gëstoo, boo gisee fu mu jógee, lu ñàkk fayda la.
Wallaahi.
Du loo xam ne nit ki da ko war a jël en gros, jël ko réyal ko.
Nekkul ci deret Dafa nekkul ci deret sax. Géwél nekkul ci deret, tëgg nekkul ci deret.
Waaw.
Loolu la ñu war a xam.
Lu garaaw la donc.
Kon tubaarkàlla macha Allah, nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne suñu maam Aadama moom boole ñëpp.
Wallaay la azim, wallaay la azim, wallaay la azim.
Kon nañ jéem a booloo, bokk ndey, bokk baay, juboo, ànd, déggoo, rafetal xol yi te yéene ñëpp jàmm. Parce que boo yéenee ñëpp jàmm dangay am jàmm.
Dëgg la.
Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm, te ku mu jàmmal mu jàmm. Yàlla na nu jàmmal.
Amiin.
Rafetal xol yi. Wasalaam.
Mbokk yi, fii lay xewee saa su nekk, incha Allahu rabbi, fii ci Senewcom Média. Nee naa leen fii la lépp di xewee, ndëgam neex na Yàlla. Ñu leen jox dig daje, incha Allahu rabbi, fii 15 jours bu dee neex na Yàlla, fii la lépp di xewee. Pare gu ñëw yéen. Merci. Beneen yoon.
De rien.